Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 17 ci rabiu saani, muy weeru rakki gàmm, di ñeenteelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 21 ci weeru octobre ci atum 2024. 17 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca watu wala ko ca daloo. Altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanuk bis bi: maa ngi sàkku njéggalu Yàlla mi aji màgg ji tey tuub dellu ci moom. Astaghfirullah alazima wa atuubu ilayhi. Astaghfirullah alazima wa atuubu ilayhi. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, jaam bi bu nangoo bàkkaaram daal di koy tuub, sunu boroom dina ko ko jéggal. Xadis bi Buxaari nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna al abda ida atarafa bi dambihi summa taab, taaba allahu alayhi. Rawahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h45, 5 waxtu yu tegal 40 simili ak 5. Tisbaar 13h18, benn waxtu bu tegal 18 simili. Tàkkusaan 16h18, 4 waxtu yu tegal 18 simili. Timis 18h45, 6 waxtu yu tegal 45 simili. Gee 19h56, 7 waxtu yu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h00, 7 waxtu yu toftalul dara. Di so 18h41, 6 waxtu yu tegal 41 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.